Marché Tilène moom sonn nañu trop, sonn na sonn nga xamante kenn mënu si wax dara. Da ngay jël mbalit léegi, boo jegee si ginnaaw rek nga gis ñu jëlaati mbalit teg. Boo waxee rek ñu ne ñoo tay, parce que ñoo ngeen liggéey. Ba tey lu ñuy def nii dañu kontaan trop trop trop. Yàlla yàlla affaire bi mu yàgg quoi. Kon setal bi mu amee nii, bu continuer si marché dinañ si kontaan trop.
Mais gis nañ ni tey bi ñuy raxas marché bi, mbalit mi dafa bari trop trop depuis bërki dem ba tey. Gis commerçant yi dafa niroog ñoom duñu bale seen i biir place yi, parce que tey gis nañ boobu ba tey toogu leen, taxaw leen.
Waaw, gis nga ko, commerçant yi du ñu nettoyer seen place. Suñu gisee borom pousse-pousse yi leen jox wéccet, génne leen seen mbalit fu ñu jël, ñu ñëw sotti waati mbalit foofu, comme Blaise Diagne nii toujours foofu la ñu génnee seen mbalit, ñëw sotti ko foofu. Boo ko tonnee, oto mbalit bu rombee léegi day mel ni tonnoo mbalit. Loolu kese la ñu dundaak ñëw si marché bi fii. Ñu ñaan mairie bi fekkee li affaire ko rok, waaw.
Ba indi les riverains, il faut que ñu waxante les riverains, il faut que ñu waxante dëgg, parce que bo gis nga ku waxul dëgg fen ngay wax, ku waxul dëgg fen ngay wax. Trottoir, c'est pour les personnes, mais yow en tant que riverain, sa buntu kër dana ci marché bi source de revenu la, nga ne xaaral ma jaay fa lu mat juróomi taabal, juróom benn taabal, jël ay nit teg ko foofu, ñooñu toog ba toog ci tali bi. Bu ñu xëyee suba yëkkati xaalis jox la, yow riverain bi yaay yàq liggéeyu nit ñi. Il faut que ñu waxante dëgg, riverain yi ñoo yàq, ñooy yàq liggéeyu nit ñi, te il faut que ñu waxante ko. Te tey jii buñ ma toppoon dinaa leen ne diw kër gii dañ koy def, kër gii dañ koy def, kër gii dañ koy def, parce que def naa recensement bi.
Dëgg la, dafa salte, marché bi dafa salte, loolu moom dëgg la. Te nag ñu salte bi ci ñun ñii la, ci man ci mel sama bopp laa ko jëkke. Ñun war nañuy bale bi chaque jour, du ñu xaar maire diñu ko defal, ndax suñu taraanga fi la nekk. Saa ñu xëy war nañ koy bale ba mu set, di ko tuuri oto mbay jox. Waaye maire ci boppam na wàcc ci marché bi, xam ne ñun ñii ay nitam lañ te dañoo bokk ci moom, te maire rek lañu topp, topp ñu keneen de, dañ koy jàppale chaque jour, ndax ci Médina la ñuy dundee, amuñu fenn fu dul Médina. Waaye dañoo war bu ñu ñëwee ñu boole ñoo xamante ni dañuy surveiller marché bi, di surveiller marché bi. Moom teguñu benn coono de, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg, maire teguñu benn coono, waaye dañoo bëgg mu jox ñu, bu ñëwee ba ci sa table mu jox la ni la kat fii nga liggéey mooy sa palais, ñu dindi lënd yi ci marché bi, defaraat ko moom baax. Chaque 6 mois yi ñu pomper marché bi. Marché bi ay tubaab dañ fiy ñëw di contrôler marché bi, du dugg. Bu ñu duggee dañuy nag seen i bakkan, ndax marché dafa xeeñ, dafa salte. Ñun ñëpp la. Gis nga liggéey balaa baax nga fekk ca borom. Ñun ñi ñooy responsabilité defar marché bi matin soir ba mu baax. Kenn ku ne amoo lu dul sa fa ngay liggéey, mooy suñu taraanga fii, ñu koy toppatoo, ñuy bale, di génne marché bi ba mu set, di ko pomper. Fu ñu jaayee lekk dafa war a set, ñu boole ay agent yu ñëw ci marché bi di contrôler, ku newul ci yoon ñu teg la ci yoon. Loolu la réew mi. Macky Sall duñu defaral réew mi, ñun ñoo ko war a defar suñu bopp.
Mais est ce que yow lii nga nangu nii wax ko nii, yow mii mun naa nangu nga wax ko nangu ko, mais est ce que say moroomu commerçant duñ ko nangu suñ xamee ni jaaykat dafa dëgër bopp?
Jaaykat dafa dëgër bopp, nga teg ko ci yoon. Réew mi am na yoon, nga teg ko ci yoon. Soo bëggee ne jullit nga, dangaa ragal suñu borom. Suñ la waxee lu dul dëgg nga nangu li dul dëgg, lii dëgg nga nangu ko. Ñun marché bi ñoo ko moom, kenn moomu ko. Bamba duñ ko defaral de, ñun ñoo koy defaral suñu bopp, di ko bale ba mu set matin soir, di ko oto mbay ñëw. Ñu ni ñuy bayee chaque jour, man damay bale fay 200 ñu tuuri ko. Xale yi bu ñu wàccee ñuy bale ba setal. Démb bi ñu nekkee fii di bale, laaj leen, dama leen li ñuy def loo nañu ci fekk. Man dama ñëw saa yu ñu bale damay ñëw ànd ak ñoom ci liggéey ba mu jeex, ndax ñun ñoo moom marché bi.
Marché bi bon, ñoom ña fa nekk foofu ak ñi nekk côté bi bokkuñ, parce que ñi nekk fii toujours oto mbalit bi day ñëw ñaari yoon, te aussi mbalit mi ñoom dañ koy génne takk ko def ko ci ay saako toog di ko xaar. Biir marché ba nag dañuy yore mbalit di ko takk di ko sànni ci kaw terrasse bi, parce que du yoon, du yoon, parce que kenn waru ko def. Mbalit boo ko takkee ba pare, li ngay éeg di ko sànni ci kaw terrasse bi, nga dem yóbbu ko ci oto bi moo gën a yomb. Mais loolu moom organisation bi ne foofu da baaxul te day aussi taxaw.
Di la wax ne lii nii yow yaa baax rek, mais waru la, ndax ñii fi nekk ay agent de l'État lañ, ils sont payés pour effectuer ce travail. Li leen di fay ñu yóbbu seen njaboot mooy lu ñu def Médina war ko def feneen ci Sénégal. May wax li ma waxoon, lii mu ngi doog a am. Cadre de vie recruté nañ leen dans le cadre du programme Xëyu Ndaw ñi, décembre 2021 ba décembre 2023, am na 2 ans. C'est la première fois ñu intervenir fenn, autorité bi am satisfaction defal ñu teraanga bi. Kon monsieur le maire, jërëjëf.
Ay leeral nii ñoom ñaanuñu ko, junñuñu ko, laajuñu ko. Man ci sama bopp maa yëngal ba ñu yëngatu nag ba liggéey liggéey bu rafet, sama xool si la ma jox leen paas. Te tamit jaadu na dimanche ñëpp ñu nekk seen famille, ñoom ñu bàyyi seen famille nekk ci naaj bi, kon dafa jaadu tamit ñu motiver leen.
Nga xam ne Médina moom moo ko ay.
Bi mu ko ayee nag, le directeur général du cadre de vie et de l'hygiène publique, en rapport avec le sous-préfet de Dakar Plateau, ñu koy remercier bu baax, monsieur Djibi Diallo, ànd ci ak le maire de Médina et tous les acteurs de développement de Médina, ñu taxawal benn programme boo xam ne ci ñett tànk la taxawee. Benn bu ci njëkk mooy ñu ne dañu bëgg yaatal xàll yu mag yu nekk Médina, ndax dafa encombré wu trop. Ñu def deux nuits yoo xam ne opération désencombrement lañ doon def, di ko commencé 21 heures, di ci termine fajar. Yàlla dimbale ñu ba buñ paree, bilan bi mu ngi joxe 250 oto yoo xam ne jëlee nañ ko ci mbedd mi, 250 oto. Ba ñëwee ci bésub setal bi muy démb, ñu def lancement bi démb ci maison de la culture Douta Seck, jóge fa dugg ci mbedd Médina yi, setal ko, taaral ko. Waaye nag maire ne waa marché bi, buñ leen xañee liggéey samedi ak dimanche day métti, nañ leen bàyyi ñu liggéey samedi, waaye dimanche ñoom nañu libéré marché bi pour ñu nettoyer ko. Tey aussi suñu agent yi donte liggéey nañ démb, ñu convoqué waat leen tey ñu setal marché bi, mooy marché bi leen ba mu set wecc. Ñu jóge fa nag jël axe bi nga xam ne bokk na ci axe yu gën a màgg te gën a rafet ci Médina, mooy avenue bu nekk rue 6, mooy lu jógee mosquée omarienne ba canal Gueule Tapée. Ñu wax dëgg Yàlla bale ko, waaye tamit désensablé ko ba mu set wecc. Mu nekk daal à l'heure du bilan, li ñu ci war a wax au nom du directeur général Abouba mooy satisfaction.
Parce que indil nañu fi benn hygiène boo xamante ni ñun di fi dëkk sax xamuñu woon ne insalubrité bi am na fi, parce que xool marché ci leen bi tey, xool tey ni ñu balee koñ yi yëpp, fépp ñu jaar fa avec l'appui du maire. Ñu gis ko moom muy kilifa de premier magistrat de la commune, yore peelam di déboucher, di dindi, di def. Mais loolu on peut faire qu'applaudir, sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci un bilan positif, bilan positif boo xam ne en moins de 2 jours, trois, ñu réaliser fi lu mel nii. Foog naa suñu ko defee mu am suivi, dina nekk loo xam ne kenn du
Médina wax la composante yi Médina yëpp. Démb 3 fan a ngi nii, daanaka 5 heures du matin lañ def désencombré nañ di bale également. Tey jii également marché Tilène, sous la conduite de Gorgui Diop, moom tam également ni rafetlu taxawaayam ak le délégué de quartier woon ñu di def seen wàll si mbir mi. Ñu ñëwoon nag représenté fi étape, di leen transmettre, di leen jottali mbégte mi nga xam ne suñuy kilifa am nañ ko si ñoom. Di wax ak lancer également un appel à toute la population, ndax dama fi ñëw fekk fi le délégué de quartier, ñëw fekk fi délégué représentant commerçant yi, te kii di délégué de quartier ak commerçant yi wax cohabitation boo xam ne day am si diggante dëkk kër yi ak bërëb bi ñuy jaayee. Donc may lancer un appel, xool yëpp doon benn, ñu yaatal. C'est vrai que setal baax na, mais ne pas salir également, c'est mieux. Su nga xool ñëwee si mbaat mi tey bi, sa xol dana sedd. Maa ngi lancer un appel à tout un chacun pour mu am suivi. Mu am suivi moom mooy ñoom ni ñu ko organisé, dëkk bu ne, koñ bu ne am na délégué ba fa nekk. Donc délégué ba moom mooy représenté ki nekk, moo nekk au sommet.
Mooy li ma wax, nit ki amoo lu dul sa gox quoi. Fexe nu sa gox gënee taaru, fexe sa gox nu mu gënee yaatu, nu mu gënee am hygiène de vie, vraiment c'est très important. Donc comme maire Bamba Fall moom vision boobu la am, moom vision am da ko teg vraiment ci Médina ak li waa Médina di daj et tout. Donc moo tax ma ne la buñ ñu woowee ci lii, muy ñun artistes yi, mbër yi, ñëpp ku ci nekk da ngay am bés, ku nekk da ngay bëgg sa bés nit ñi accompagner la ci. Donc bu li maire bi wootee ci Médina, nit ñi ñëw defal ko, accompagner ko, def ci li ñu war, loolu lay rafet loolu quoi. Dañ ci da nga ko war a jàppale quoi. Encombrement bi am ci dëkkuwaay, am ci mbedd mi, naan buñ ne jàpp na ne mbedd mi mboddum buur la quoi. Dañu war a xool mbedd mi, li koy dox, li koy def, li koy defar, xool li koy doxal, xool li nga xamante ni keneen bu jugee feneen ñëw dugg biir Médina xam ne kat Médina bi Médina bu set la quoi, xam ne Médina bi ay voisins yu am yu xam hygiène ñoo fi dëkk quoi. Donc loolu mooy suñu xeex, te loolu ñu koy lancé que képp koo xamante ni fekk nañ la ci sa liggéeyukaay, vraiment ñu ne la peut-être que li fi nekk ni arrangé wuñu wala mën nañ fi jógee, buñ ko jëlee dara lu ñaaw quoi. Loolu pour taaral Médina la quoi. Xam nga aussi comme maire mi ñu fexe képp koo xamante ni yëkkati nañ la, ñu ngi jéem a xool fan lañ lay mën a placer. Donc loolu c'est important aussi. Naan nit moom boo ko xañee guddi, jox ko bëccëg quoi. Waaw, donc voilà, comme loolu mooy initiative bu maire, mu bañ a nekk loo xamante ni dañ ci xërtal nit ñi wala, parce que ñëpp ñoo dëkk Médina. Xam nga ki teg table am wala ki teg kantinam ci Médina bi, waaw, ay mbokkam la ciy dundal, mais bu gënee jaar yoon rek day baax quoi.
C'est depuis presque 4 jours Dak Médina mi ngi ànd ak yéen ci liggéey nga xam ne moom la xam ne nga xam ne mooy ministre bi moom la sombe ak préfet ak le premier magistrat de la commune muy Bamba Fall ak ñan mooy doomu Médina yi nga xam ne depuis liggéey bi commencé ba léegi gis ñu fi xuloo, gis ñu fi xeex, ñoo nañ jàppoon ci liggéey parce que ñoom ñoo ko soxloon. Parce que ñu bëri, Moussa, dañ daa toog nga xam ne mooy seen buntu kër, passage piéton, dañ daa am problème fu nga xam ne fa la ñuy toog, am oto yi fa doon gaare nekk pendant des années. Ñu ñëw xool nu leen fa yëkkatee, yëkkati na leen fa. Table yi nga xam illégal yi nga xam dañ nekkoon ci grand halte yi, yëkkati na leen. Boo xoolee fii ñu ngi avenue rue 25, nga xam ne Ci grande halte yi la bokk, parce que ku ne rue 25 ne marché Tilène, boo ko gisee nga xaw xool sama ginnaaw, xool sama kanam, xam ni lépp lu fi nekkoon loo xam ne daana sonal nit ñi rek, dindi nañ ko, nettoyé nañ ko ba mu normal. Mais nag li ci xaw a lii mooy tax Moussa nee nañu mënuñu dugg ci biir koñ yi, parce que Médina lañu waroon na nettoyé yëpp, mais biir koñ yi nee nañ dafa am problème mu canalisation ba léegi pareegul, te mënuñu ko jël di fa dugg di nettoyé. Bu ko defee boobaa poussière la ñuy def, te boobaa mën nañ indil problème li nga xam dafa yokk ci cadre de vie bi nga xam ne dañ ko war a accompagner. Moussa, ban jàngat nga am, yow bi nga xam tey mun naa ne reportage fi nga xam ne mooy marché Tilène pratiquement sa loxo la nekkoon, noo ko gisee?
Law mooy koy rafetlu, di rafetlu également sa belle analyse également de ce qu'on a fait. Ñu naan on était dans la suite du cleaning day entamé depuis le jeudi avec épave oto yi ñu dindi ko également démb tamit autour de la Médina. Tey nag ñu duggoon ci biir marché Tilène, ñu am benn jàngat bu ñu fa am également par rapport également à l'attitude des commerçants bi nga xam ne tey biñ fi duggee mbalit mi bari na fi trop si biir. Loolu dañ ci pointé du doigt, ah, dañuy dut baaraam foofu, parce que li naan nit ki fa ngay liggéey yaa ko war a njëkk a setal may.
Dak Medina,